Li bees ci affaire Pape Alé Niang, procureur de la République dafa bañ kon demande bàyyib néganiku bi nga xamante ni ay avocat taskatu xibaar yi dugaloon nañu ko. Ñoom ñi leen sax di xam ne ni daañu def appel. Coordination bi ëmb association de presse yi, ñoom ñu ngi woyal di gën a génn, yokk seeni ay génn, ñoom ak yeneen personnalité yi nga xamante ni dañuy sàkku ci Pape Alé Niang mu am bàyyib ndéganiku. Li ko waral mooy wàllu pergu yaramam dafa sooxe bu baax a baax. Ñu ondi ci ak Mohamed Diop.
Doon xaar yi, procureur de la République daal di nay lànk ndaare bañ ba tëdd ci suuf ne du bàyyi bàyyib ndiggandiku Pape Alé Niang ginnaaw càkkuteefu avocat mi. Xibaar bi ni mel nag, maître Ciré Clédor Ly, kenn ci avocat mi, moom moo ñu ko xamal. La rejeté gi mu rejeté nag demande de mise en liberté provisoire bu journaliste investigation bi di Pape Alé Niang tax na ñu mën a wax ne décision ministère public bi kenn xaaru ko woon, rawatina njabootu Pape Alé Niang ak i avocat yi nga xam ne fan yi yëpp ñu ngi doon reeteet ak joytu ci anam gi nga xam ne le journaliste bi nekk ci loof lool ak feebar itam ginnaaw xiifal gu mu nekk, te it mu bañ ne du faju. Patron Dakar Matin bi nag, ginnaaw ba nu ko évacué ci hôpital principal, ci ak fàttali dañu ko delloowaatoon ci ndungu siin. Malgré hospitalisation boobu sax, journaliste bi mi ngi doon wéy di amal ak xiifal, maanaam grève de la faim. Te it jamono ji ci état bu mu nekk, nekk na état bu doy waar. Dafa lànk sax faf ndaare ne ñii di ay médecins traitant duñu ko laal. Mu doon situation bu doy waar ci journaliste bi ak ñi nga xam ne ñoo di coordination des associations de presse wi wéy di xeexal journaliste bi pour mu génn ci kaso bi. Ak ab moomule sax mi ngi woo askan wi yëpp, rawatina taskatu xibaar yi, ci ndaje bu yaatu ak mobilisation gi mu dëppee mobilisation citoyenne ngir sàkku Pape Alé mi ñu bàyyi ko sans délai ak sans condition. Ca noonu itam la CAP di woow képp kuy professionnel des médias ca conseil des médias gi mu fas yéene taxawal ci àllarba gi, 4 fan ci weeru janvier, ci bu 10 heures jotee ca maison de la presse.
Ngoog ay avocat Mansour amoon nañu yaakaar ci bu baax a baax, bu ñu sukkandikoo ci état de santé am ak grève de la faim bi muy def boobaak léegi mat na 9 jours, ci ni demande de liberté provisoire bi daañu leen ko nangul.
Man mii, wax dëgg Yàlla, kenn ëpp ma yaakaar bu tas, parce que man mu gëm ni ci li ma foog dossier bi egg na fii nag ci kaw nit koo xam ne dañu ni mu ngi ci diggante dund ak dee, ba démb sax dafa def malaise. Nii fii ak ñi ngi ko teg loxo du faju te du lekk, parce que dafa jàpp ne ni ñu ko teg loxo du yoon. Sañ-sañam la, comme ni yoon amee sañ-sañ ci moom. Bu ñu defee demande, xam nga xat yi teg nit ki loxo ci yenn situation yi moo mën a ñàkk. Pape Alé, bi ñu koy jàpp, fu ñu ko fekk muy defar ponom, ñu ko ciix yóbbu. Mu génnaat, nu ñu defaat toog këram, ñu ko fekk ni ko ciix yóbbu. C'est-à-dire mooy Pape Alé Niang mënta génn Sénégal. Mais li ñuy fàtte mooy Pape Alé, mu nekk Sénégal, mu nekk hors du pays, Pape Alé kenn mënta tëj làmmañam, parce que loolu la xam. Donc lan moo nekk ci ginnaaw? Duñu ko bàyyi, duñu ko bàyyi. Beneen bi ci des mooy organisation droit de l'homme, ñu ngi leen di woo, nañu fexe ba dossier bi torture bu mu ci laxasu. Parce que nit ku lekkul, naanul, di def ay malaise, ñu continuer maintenir la ci biir kaso bi sans pitié, ñëpp ci war a yëkkati seen ay kàddu. Tey même média yi war nañ ci def benn bis bu am doole, benn buzz bu am doole. War nañu am journée boo xam dafay rouge partout ci organe de presse yi nekk Sénégal, parce que lii dal Pape Alé Niang nii amul kenn ku mu jomb. Parce que ci rapport Cour des comptes yi, xadi bul fàtte nii am na benn dossier boo xam ci biir rapport bi bi ñu ko laalee, muy dossier li finance ndaw ñu nu mu tudd DER, dañu ni secret défense. Est-ce que tey wala suba Mamadou Fofana mënut def benn chronique ci xaalis boobu, wala man ma def ko ci, ñu ni secret défense? Secret défense kat fi nekk comme moom offense au chef de l'État moo fi xewoon jamono Abdoulaye Wade, Macky jot koo ñam tuuti, jël nañ ko teg ko à côté, article xaw ma 80. Léegi nag secret d'état la ñu indi, secret d'état. Luy secret d'état?
Alors Fatou Abdou, bu ñu waxee waxatul sax ci nguur gi, Pape Alé Niang, ndax combat bi muy mëne jar na moom tamit muy mettre en danger sa propre vie?
Waaw, man ci ñoo xam ne tey bu ma ko doon conseiller, dama koy wax mu dakkal grève de la faim bi, parce que aujourd'hui c'est triste pour nous journalistes yi nga xam ne xam nañu Pape Alé déjà, fréquenté ko, nekk ak moom ci organe bi nga xam ne fii laay waxee tey, muy Zik FM, ci bi muy door, ci li nga xam ne moom la fi def. Ñi ko xam également di ko suivre ak ñu koy dégg, bu ñu gisee démb.
Démb ñu leen Pape Alé dafa def grève de la faim ba am malaise, c'est triste. Mais li ma wax fii démb laay waxaat: crions haut et fort pour sa libération. Et mettons de côté li nga xam ne mooy les considérations que Pape Alé fii la far, que Pape Alé dafa wax lu neex ma Samba wala dafa wax lu naqari ma Demba. Aujourd'hui, c'est pas ça le combat. Que dafa génn yëkkati kaddu, te loolu je pense pas que loolu war nañ ko mën a tere, puisque wax naa ko, il n'a pas deful live. Tout simplement dafa dem intervenir ci live activiste boo xamante ne da doon wax. Loolu liberté am la. Beneen liberté bi mooy la liberté de la presse est non négociable. Pape Alé dafay tey présenter toutes les garanties. Ci réew mi la dëkk, ci réew mi lay yewwoo.
Génn kaso.
Soxnaam mi ngi fi, ay doomam ñi ngi fi, ay waajuram ñi ngi fi, sa famille beneen bi nga xamante ne mooy professionnel, mooy journaliste yi également ñu ngi fi. Donc kooku dawul, dàyyiwul, làqatu jiwul. Saa boo ko soxlaa nga woo ko, mu ñëw taxaw, nga laaj ko li nga ko laaj. Mais nii ñu ko def nii, liñ naan bu moytuwul dinañu yay ñëpp wala boog gàcce dal képp ku mënti doon, muy bàyyi ko ba ëllëg leneen di ko ci dal. Donc nañu wax ci wax ba mu jotee. Et Mansour, li mu wax dafa leer, que la presse se mobilise. Nit kenn du koy yedd wala nga wax yenn kàddu yi ci situation bu ko nekkee. Que la presse se mobilise pour ce combat, combat boo xam ne pour la liberté de la presse, parce que jommul kenn, te kenn ku ci nekk ëllëg mën nga dund situation bi nga xam ne Pape Alé Niang dund na ko. Donc li ñuy ñaan moom mooy mu dakkal grève de la faim bi pour am force aussi. Et moom également yoon bàyyi ko, rejeté nañu ko, avocat yi introduire ñu may ko cette liberté provisoire, saa bu ñu ko soxlaa mu dem. D'autant plus que ñun jàpp ñu ne def na fi loo xamante ne war na mën a tax ñu téye ko, et ça dañu koy wax. Mais dëkk yoon la ñu nekk, yoon mi ngi ciy def li mu ciy def, na yoon def li muy def, mais ñu bàyyi ko mu dem jege sa famille quand même, ñu ngi koy ñaan.
Mu ngoog Fatou Abdou, ñu wax ci accident bi am tey ci suba ci VDN bi, ci lu sorewul dara échangeur bu cité Kër Góor gi. Am na ku ci ñàkk bakkanam ak ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ñi ko fekkee, camion bi indi yëf yi ay frein am ñoom ñoo yàqu. Tidiane Diallo ak Madani Marega lañu ci àndal.
Benn nit ñàkk ci bakkanam. Ñi teewoon mbir bi nag ñu ngi ñu xamal.
Ate ma dégg boitam yuuxu, boitu oto bi laa dégg mu yuuxu. Bi mu yuuxoo ma xam ne amul frein. Man moom suñ borom moo ma puus, ma mel ne lu ñëw ci territoire bi. Borom Jakarta bi karaan bi moo ubbeeku.
Ah, sama oto moom mën naa ne moom lañ gën a mbëkk sax, moom lañ gën a mbëkk bu baax a baax. Ah, man de maa ngi ànd ak sama benn client di dem. Waaw, man bi may dawal nag damay dem ni dégg tel bi. Booba camion bi moo jóge ci kaw yéenu benn Jakarta la yéenu.
Ñoom daal lii la kaddu la ñuy lancé gouvernement bi.
Tayit maa ngi lancé benn appel. Visite technique nañ gën a def seen liggéey, ndax oto yi ñuy jox visite technique benn am mu benn waru ci am visite technique.
Daga daga camion yi daal doy na waar daal to daa yeb. Dégg naa ne wàcc na nag bi daw. Ah, jàppaguñ ko de, ne moom daw na, waaye xanaa gars yi dinañ ko jàpp comme.
Ñi fay yeewoo daal ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu def fa ay barrières, ndax accident yi bari na fa lool.
Mu ngoog beneen accident, Fatou Abdou. Démb rek ñu ngi doon waxati ci beneen bu nit ñàkkoon bakkanam. Tey ñuy wax ni camion buy daw te ay frein am baaxul, muy lu doy waar.
Camion boo xam ne xale dangay jiitleeg moom génn Dakar, camion bi ngay dawandoog moom guddi, yow ci sa bopp da ngay sax tudd Yàlla. Parce que ci ginnaaw du am benn lumière. Camion boo xamante ne du am frein. Et souvent ñoom ñooy causer accident yu bari yi nga xamante ne moom mooy indi dee yi yu metti yoo xamante ne boo gisee nit ki sax da ngay ko bëgg, doo ko bëgg a xool. Parce que tout simplement nag, xam nga lan la, amul benn liggéey boo xam ne def nañu ko ci. Y a pas de suivi des mesures yoo xam ne dañu koy jël tout simplement, mais du am benn suivi. Camion yoo xam ne am na ay jamono dañu waxoon ne balaa ñuy dugg Dakar dafay fekk heure tel moom mooy jot ñu dugg Dakar. Léegi camion yi n'importe quelle heure la ñuy dugg Dakar, kenn mënu leen ko tere. N'importe quelle heure la ñuy génn Dakar, kenn mënu leen ko tere. Xam nga camion buy daw amul frein, kooku romb nga ku la war a mën a arrêté, amaana ay fani fani fan mu bàyyi la du la arrêté. Camion bu yàpp ba mu fees marchandise boo xamante ne day dëng, nga di ko seen muy daw, wala car boo xamante ne la muy yàpp wala la ngay jiit la ak moom, et pourtant dafay yomb romb les forces de l'ordre qui font un travail remarquable certes, mais ci tali bi fi ñu leen di xaar dëggantaan xadi dafa des lool ci seen liggéey. Bokk na ci oto yoo xam ne du ñu am këyit, oto yoo xam ne amuñu visite technique, oto boo xam ne amul frein, oto boo xam ne dafay yàpp ba fees romb la, yow nga bàyyi ko di dem, amoo lenn looy xool lu dul kalandoo ak taximan bi nga xamante ne romb na pour nga taxaw fa di kalaayoo ak moom pendant presque ay 30 minutes ci loo xamante ne doo ko bindal kayit. Qu'on dise les choses telles qu'elles sont aussi, doo ko bindal kayit bu leer. Autant de problèmes yoo xam ne c'est pas tout le monde, mais ñenn ñi ñoom nga koy gis ñoom. Nañu fexe ba def vigilance. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy assurer la sécurité des concitoyens, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi, foofu seen liggéey la te ñu ngi leen ci xaar.
Vigilance ak contrôle bu doyul, Mansour, teewul des fois dañuy dégg chauffeur yi ñoom di kaas ci montage yi ñu jàpp ni dafa bari.
Affaire bi du problème mu visite technique, parce que oto mën na bees pour lu nga génne ko mu am problème frein. Affaire du problème camion buy daw telle heure. Affaire bi question wu comportement la, nit ki ci boppam. Nit ki moo warut a dawal oto bu amul këyit bu légal. Bu oto bi bu këyit yëpp légal, nit ki bu ko neexee indiscipline mun na ko permettre léegi mu def accident. Camion am na vitesse boo xam ne waru koo daw ci VDN bi. 2010 camion defoon na lu mel noonu ba rey ay élèves yu wàcc taxaw ci trottoir bi ci école, macha Allah, duñu ko fàtte ba léegi. Boobu am na ay motuwaay yu ñu jëloon. Comportement moo tax camion taxaw ci kanamu taximan ñu ko boo bougéwul ma aw ci sa kaw. Nañ la wax tey âge xale bi doon dawal camion bi. Xale bu tuuti. Xamul sax ba xam dafa war a taxaw wala dafa war a daw. C'est-à-dire nga xam ni comportement wu moom, comportement wu ki koy jox oto bi, loolu mooy problème bi ci kaw tali bi. Parce que tey accident boo gis ki dee metti na ci moom de, mais am na ci part de responsabilité. Démb maa ngi koy wax ci taximan yi, taximan bi ba ñoon wàcc def face ak beneen bi, moom moo dee. Parce que ci moral, ci jikko la ñu am problème mu bu xat yi defee loo xam ne jaaduwul, man du ma am matuk man koo moytu pour ñun ñaar ñëpp ñu mucc, mu yedd boppam. Mais damay def ni lu tax mu def moo ko, damay def ko ak moom par la force. Kenn ku nekk, parce que tey ànduma ci ni camion yi doxee ci kaw tali bi, mais camion yi jag-jag yi ëpp ñu leen discipline, ah, gënuñu leen a discipline ci kaw tali bi de. Man ñoom laay xeexal toujours, livreur yi, mais ñoo gën a indiscipliné camion yi ci kaw tali bi. Te booy dawal oto di nga xam bu baax ci li ma la wax. Kon boog responsabilité partagée la. Li ci des nag mooy ñun ñu xoolaat suñu comportement, suñu doxalin. Donte woon ni nag am na yu bëri dañ koy delloo ci dogal Yàlla, parce que ki war a xëy dee moom mënoo fexe ba du dee, mais foog ñu génn ci responsabilité yi ci côté comportement, leeral xol yi. Parce que deewu gàcce nag baaxul ah.
Mu ngoog Mansour, ñu waxati ci njëgu dund bi. Ginnaaw bu njiitu réew bi defee woon annonce bi, askan wi rawatina consommateur yi ñëpp a kontaanoon daal di tàcc boobu les mesures. Waaye la ñu nemmeeku tey moo di dem ci marché ba di fa ndugg mu ngi gën di wéy di metti ci yenn njaboot yi, fu ci mel ni marché Castor nga xamante ne suñu reporter demoon nañ fa. Li mu nemmeeku moo di njëkk yi dañoo yéeg bu baax a baax. Moom la ñu ci ondal Ajaratu Aïcha Ñing ak Mohamed Diaw.
Ñu ngi ci marché bu Castor.
Ñoo gën a
Fii commerçant yi jaay ndawal, yàpp xar ak yàpp nag, njëg gi nii la tëddee.
Ni mu waroon a wàññeekoo exactement wàññeekul quoi. Yàpp nag ñu ngi koy jaayee 3800, yàpp xar ñu koy jaayee 4500.
Lan moo ko waral?
Bu ko commencé woon ca jula ya soog a agsi ci boucher yi, affaire bi négociation bi dina yomb. Waaye tëba tëb rek jël affaire yi wéer ko boucher yi, te boucher yi amuñu fond boo xam ne nii mënuñu déparal seen bopp, kenn investiru leen, duñ mën lu may rek maintenir ak seet nan la ñuy négocier client yi ba jaay leen.
Sorewul dara, aw càndum lañ fekk ci butigam, moom ne wàññiku bi ci yenn njëg yi gisagu ko bu baax.
Dëwlin natt bi de mooy dëwlin 20 litres boobu wàññeeku na. Waaw, bii tam wàññeeku na tuuti. Man damay jaay 8000 léegi. Dafa gën a yokk ndax nguur gi dafa ne woon nan ko def 600, saako bi ñu jaayee ko 10 500. Léegi saako bi mi ngi jar 16 000, 16 500 ba 17 000. Ah, bëri na yoo xamante ni moom wàññeekuwul. Bu fekkente ni nguur gi xam na ci dara, ah, mu mën ñu jàppale rek affaire yi gën a wàññeeku, parce que bu wàññeekoo ñun ñu jaay.
Ci jamono yi, panier de la ménagère di lekketu marché bi yëkkagul wàññeete gi. Ci marché Castor, ndugg mu sew mi moo fa gën a yomb.
Beneen mesure boo xamante ni bii moom tàmbaleegul, mu di wàññi tey njëgu luwaas bi. Kon effectivité boobu les mesures ñu dëkkmaloon ni mu ngi tàmbali kon fan bu njëkk bu weerub janvier bu atum 2023. Njiitu association bi ëmb locataire u Sénégal yi di ci artu jëmale ko ci njiitu réew bi. Moom bu sañoon boobule projet de loi dañu koy jël yóbbu ko ci Assemblée nationale. Ñu déglu ko.
Président de la République dafa digoon askanu Sénégal, dig locataires yi ne dinañu wàññi luyaas bi ci biir mois de janvier bi. Dane woon dina ko jël def ko loi pour gën koo jox importance, gën koo jëmmal, yóbbu ko assemblée ñu voté ko. Léegi nag projet de loi boobu bu ko defagul ci conseil des ministres, jël ko yóbbu ko ci procédure d'urgence, mooy ñu baral ko ca assemblée. Ah, wax dëgg Yàlla dina metti trop. Ñu ngi yaakaar itam ne dans les tout prochains jours dina ci jël ay décisions te jëmmal ko, ndax fi mu nekk nii nag locataires yi sonn nañ. Ndax tey boo seetloo am na ñoo xam ne 20% ak 10% yam waroon a wàññi, bu ñu lay defal contrat dañ ko ciy teg bind ne wàññil nañ la. Donc bu bes bi amee day dellu ñoom prix ya nga xam ne moom lañ daan def. Ñun daal ñu ngi waxoon mu jëmmal ko pour que nag finalement locataires yi mën a am jàmm.
Vice-président bu association bi ëmb consommateur u Sénégal yi, moom itam ñu ngi ci artu jëmale ko ci gouvernement bi ci ñu finaliser projet de loi boobule ca na mu gën a gaawee. Momath Cissé jàpp ne urgence la ndax yaakaar bi nga xamante ni jur na ko ci xolu Sénégalais bi njiitu réew bi annoncé boobule mesure. Waaye nag muy sàkku itam ci gouvernement bi ñi laataa ñu faa egg ñu ut ab commission de régulation boo xamante ne dañu koy taxawal mu dox ci diggante ñi moom seeni kër ak ña ñu koy loué. Ñu dégg.
Parce que population yi, locataires yi dañu sonn ci njëg yu cher yi. Waaye nag bi mu demee ci borom réew jiitu réew mi, moom daf ne nañ ko jaarale assemblée, ndax loi 2014 bi assemblée la jaaroon. Looloo tax nag ñu war a jaar ci projet de loi pour que mu mun a jaar assemblée. Ñu wax nag na ministère du commerce baral yëf, faut que mu gën ko baral. Waaye nag bu ñu fàtte ne commission de régulation bi moo war a njëkk sax loi bi nga xam ne moom lañ war a wat, parce que commission bi mooy organe bi nga xam ne moo koy réguler, nekk interface entre bailleur bi, locataire bi ak administration. Loolu daal ñu bañ ko fàtte bala ñuy jëmmal loi bi.
Ay mesures Mansour yu askan wi rafetlu woon bu baax a baax bi ñeel njëkk yi mu wàññeeku, waaye ci ab diir njëkk yi yéegaat ba ca des moom ba tey tàmbaleegul.
Waaw, politique moo ko laloon rek, parce que ñun lu ñu mën ci jàppale leen, jàppale nañu leen ko ci moom ñoom gouvernement bi ci ñu jéem a wàccuwante ak li ñu annoncé, parce que dañu ni baadoola du teg beneen nattangoo baadoola métit, nañu collaborer ak gouvernement bi pour wàññi dund bi. Mais gouvernement bi moo deful lu concret, moo deful lu xees bàyyi. Bu ko neexoon xam ne fu muy jàpp dund bi wàññeeku, bu wàññeekuwul sax ndokk. Mais nu ñuy jàppandal ñu am lu mu cher cher ñu jënd ko dese weccet. C'est-à-dire que dund gi Sénégal moom metti. Te gis nga boo jiitee aw askan doo leen nax. Xam nga nax gi mooy nga ni da ngay xalaat ci wàññi location. Xadi fi muy loué di fay 4000, ma fexe ba muy fay 3600. Alors jamono jooju ngay wax wàllu habitation di ci veiller, ñu ngi daaneel ci sa biir capital ay junni junniy kër pour intérêt benn personne. Ay nit ñu daaneel seen dëkkuwaay. Président Macky Sall ni joxaat naa leen place sàngam pour ñu tabax fa ay dëkkuwaay. Benn jigéen wala benn góor ñëw ni promoteur kese la, lijjanti papier légalement, ñëw daaneel dëkkuwaay fa nag yëpp, ñu xayma ko muy ay milliards yi milliards. Te nga ni yow da ngay wax ci wàllu.